Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dalee na jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fi Ngor Almadies, seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Thierno Sow, ñu gën koo xam ci Thier Tic Tac. Thierno Sow, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu li. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, di gërëm ñi fi ñi teew fi ñëpp, di leen gërëm ak ñëpp képp ñuy seetaan, di ñaanal képp ki nga xamante ni caabi ngi féete sa ginnaaw, Yàlla dimbali la ba nga ñëwaat ci société bi. Di ñaanal tamit képp ki nga xamante ni yaa ngi tëdd lal hôpital, Yàlla fëgg sa bopp ba nga ñëwaat ci société bi jeex sidil wujud. Soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar bi, di la dalal jàmm.
Jërëjëf Thierno Sow, mais ñu bëggoon xam itam pourquoi yow doo nekk Dakar, lu si ëpp dëkk ba ngay nekk.
Waaw, xam nga tey boo xoolee yu bari li ñuy liggéey ci àll bi la ëpp lañ koy liggéey, ndax xam nga Dakar moom yaakaar naa ni am na sunguf yoo xam ne ay garab yoo xam ne boo ko bëggoon wut ci Dakar da ngay nax sa bopp rek, mais mënoo ko am Dakar. Il faut nga dem ci àll bi, foofu la ñuy jëlee garab yi, foofu la ñu mën a amee yaatal yi lu ñu bëgg a soxla pour di ko liggéey ci àll bi lañ ko mën a liggéey. Loolu moo tax ñuy faral di nekk ci àll bi lu bari. Dakar moom li ñuy indi fii rek mooy ñëw fii indi fi yóbbante wala war am fi ay rendez-vous yu bari. Su ñëwee fii gisanti rendez-vous yi ñu war a joxante, après ñu ñibbi. Loolu mooy indi Dakar, waaw.
Loolu mooy indi Dakar, d'accord, am na solo. Ñu waxtaanee ci seet, wàllum seet. Yan façon seet ngay seetee itam, la mooy njëriñu seet?
Waaw, seet, xam nga doomu aadam nit ci boppam balaa nga koy defal dara danga war a xam ki ngay defal lan nga ko war a defal. Ndax xam nga seet dafa bari ay façon. Seet ci suuf am na, ndax bari na ñuy seet, mais seet suuf lu am la. Mun naa la wax benn xëcc bi nga xamante ni mooy Jibril alayhi salaam mus na ko def benn seetkat bu mag boo xam ne ay jamono boobu amoon na ay seet yoo xam dañ doon seet bañ doon xam lu xew ci kaw lépp. Jibril wàcc ci kaw tefes géej gi, fekk ko foofu ci suuf géej gi. Mu ne ko dama bëgg nga seetal ma. Buxaa bi rëdd ay suufam jox ko. Léegi bu mu ko joxee mu koy seetal, après mu ne ko mu Jibril tuuti ci suuf si. Mu ne ko dama bëgg xam Jibril fan la nekk. Seetkat bi seet seet seet, mu ne man de su ma bañul woon fen danga ma laaj Jibril fan la nekk. Jibril mu ne ko waaw, loolu laa la laaj. Fekk seetkat bi nag xamul kii mooy Jibril. Léegi mu ne ko seetaatal, mu seetaat seetaat seetaat, mu ne ko xool naa daal Jibril moom nekkul ci kaw tey, moom Jibril nekkul ci kaw. Mu ne ko seetaatal bu baax, mu seetaat seetaat, mu ne ko su ma bañul woon fen, xool naa juróom-ñaar asnaan ne yépp gisuma fa Jibril, su ma bañul woon fen man la yow yaay Jibril. La Jibril jël suuf si ngëb ko yóbbu ci kaw, pepp pepp yooyu wàcc ci suuf moo fi des ba tey. Seet lu am la, mais pour nga gis ku la mën a seetal dafa jafe. Ñu seet dañoo dem, dañ koo jàng, dañ koo gis fu bari, ndax seet sax bariwul sax, bëggatuma di ko wax ci kii bi, parce que man mën naa la seetal sax boo xam ne pour diw. Xam nga ñu bari am na ñu may seetaan xam na loolu. Kon seet lu am la, loolu kenn mënu kaa weddi, lu am la. Waaye nag dafa am loo xamante ne su la nit woowee dafa la soxla léegi, am na seet suuf nga seetal léegi léegi, am na seet boo xam ne léegi nga koy defal. Nit mun na la woo soxla aajo, am na xam-xam yi nga xamante ni aajo urgent moom lay dox. Léegi nag am na bi nga xam ne bu fekkente ne da nga ñëw yaxante woo ñu bëgg xool sa mbir bu baax, am na bi nga xam ne muñ naan ko bulkel ak lekket bi, am na lu ñuy def si biir bulkel bi, bàyyi ko mu fanaan foofu. Bu subaa lépp bu ñu yeewoo dañuy xam lépp li nga xamante ni yoon bi ñu la war a jaarale ba nga am li nga soxla, incha allah.
D'accord, mais dañoo gis ni temps yi sëriñ itam dañ fay bëri trop, te gars yi itam gëmatuñu leen, surtout maa ñu si ëpp nag.
Waaw, xam nga sëriñ moom kenn mënul weddi ni sëriñ lu am la.
Waaw.
Waaye nag dafa am wax bu may wax rek. Doomu aadam lépp loo def sa bopp nga def. Wax dëgg fa Yàlla, man moom duma tooñ, duma saag kenn, duma xas kenn, sama bopp laa xam te sama bopp laa gëm. Li may liggéey xam naa ko, mën naa ko, wóolu naa ko. Keneen lu waaye def nag sa bopp nga ko def. Sëriñ lu am la, nañu bàyyi naxante ñi, nañu waxal nit ñi dëgg. Ndax am na bis penc mu ngi ñëw, yawma laa yanfau maalun wala banuunun illa man ata allahu bi qalbin salimin. Bis penc mu ngi ñëw, sa alal du la fa njëriñ, sa doom du la fa njëriñ, dal du la fa njëriñ lu dul li nga liggéey woon sa bopp. Moo tax nit si boppam da nga war a góorgóorlu. Xaalis neex na lool, waaye nag nañu fexe ñu am suñu Yàlla suñu boroom, ndax lépp day jeex fi lañ koy bàyyi. Loolu da laay digal sama mbokk sëriñ yi, nañu góorgóorlu. Képp ku ñëw si yow bëgg nga dimbali ko te Yàlla tax, soo ko mënee dimbali nga dimbali ko te Yàlla tax, soo ko mënul dimbali.
Nga bàyyi ko mu dem, bu ko nax, bu ko lekk, bu ko fen. Man loolu laay liggéeyee, waaw.
Dëgg la, macha Allah, am na solo, sëñ Thierno. Ñu waxtaane itam ci wàllum samp. Samp nit, dañ ci yow dañ ci yëngu bu baax a baax.
Waaw, samp nit moom yaakaar naa ñu bëri lool ci loolu lañ ma gën a xamee sax. Ndax xam nga da ngay bëri ñooy gis fii ñoo xamante ni ñu ngi yor ay ñoo xamante ni ñu nekk ay kilif si dëkk bi ba am tur, mais doo leen gis ñu takk, doo leen gis ñu sangu. Mais dafa am ñi nga xamante ni foofu la ñu dem, ñoom ñoo leen samp. Ñoom dafa am wéeruwaay, ñu bëri am nañu wéeruwaay, mais pour nga am foo wéeru moo jafe.
Dafa jafe.
Mais ñun nag wax dëgg fa Yàlla nag, àll bi ñu nekk nii bëri na ay kilifa ñoo xamante ni sax su ma tuddoon xam nañu foofu, dañuy ñëw foofu ñu leen di samp. Waaw, ñii ñëw ba foofu ñu samp leen, defal leen liñ leen defal lépp. Incha Allahu, bu fekkente ne sax moom moo mënul ñëw, am na liggéey yoo nga xam ne suñ la ko liggéeyale bu paree mun naa ñëw Dakar nga jot si. Mais samp moom ci àll lañ lay sampe. Dakar moom ku la wax da lay sampe da lay nax, ndax Dakar moom yaakaar naa ni sax bëri na sëriñ ñu fi nekk mais xamul. Ndax Dakar dëkk boo dem dafa am rabam, am rawxaanam bi nga xamante ni da nga war a xam rawxaan bi sooy dugg si dëkk bi, nooy duggeek dëkk bi, nooy nuyoo rawxaan bi, nooy toogeek dëkk bi, nu mu lay nangoo. Ñu bëri dañuy dugg rek, am nañ xam-xam, mais dañuy ñaan ba sonn du ñu gis dara. Ñu naan sëriñ bi xamul dara. Yàlla xam na fekk sëriñ bi sonn na, def na ci lu mu mën, fekk moo xamul yoon bi mu war a jaar. Xam-xam lu am la, nit ñi dañoo war a dem gëstu jàng xam-xam. Man 2 at ci àll bi di jàng xam-xam seet kese. 2 at dem naa fu nekk. Même sunguf yi may jëlee sax am na yoo xam ne sax suñ dëkk foofu presque luñ naan pël naan danayal sunguf yi nga xamante ni may ubbi nit. Ñun ñoo loolu lañ ko ñun lañ ko xamee, ñun lañ ko xamee si biir Sénégal. Xam-xam moom fépp la am, mais ñun moom ci foofu la ñu xamee si Sénégal. Waaye nag am na sunguf yoo xamante ni sax ñu ngi fii, dem naa fii ba Guinée. Waaw, dem naa fii ba Guinée di ko jëlee fa frontière Guinée ak Sénégal. Tey loolu coono bu métti laa fa daj nekk. Waaw, pour bëgg gëstu, parce que dafa am sunguf yu may soxla. Foofu ma génn ba foofu, am na boo xam maa ngi ko amee fu ñu naan Wasadu, frontière Guinée ak Sénégal, foofu laa ko jëlee.
Foofu noonu ko jëlee. Mais est-ce que am na ay kilifa yoo xamante ni ñoom ñu ngi ñëw ci yow? Parce que dafa mel ni loolu dama koy dégg.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla nag, bëri na kilifa yu ñëw si man. Xam nga tamit wax nit ki, tudd nit ki si turam ci publiquement, loolu tamit nekkul loo xam lu baax la. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla nag, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Kilif yu mag ci réew mi tey bu ñu seetaanee xam nañ bu baax li may wax. Bëri na daal ñi nga xamante ni dañuy ñëw si ñun ci wàllu ñaan, ci wàllu samp, ci wàllu dimbali doomu aadama. Loolu lépp wax dëgg fa Yàlla ñu ngi si sant Yàlla. Ay kilif yu mag ci biir réew ñu ñuy dégg ñu ngi ñëw si ñun, waaw.
D'accord, macha Allah, am na solo, Thierno Sow. Ñu waxtaane itam ci wàllum sunguf si. Sunguf yi nga yor nii, lu muy def?
Waaw, sunguf dafa am, sunguf dafa am noo koy jëlee. Sunguf yu bari am na. Am na sunguf bi nga xam ne boo bëggee am léegi léegi mën nga ko sangu léegi sa affaire dox. Mais pour mu yàgg mooy problème. Mais dafa am sunguf yi nga xamante ni boo ko laalee ay kilifa lañ lay boole. Da ngay xamante ak ay nit ñu mag. Dafa am sunguf bi nga xam tamit boo ko sangoo wi dalay yëkkati sa biddéew. Dafa am sunguf bi nga xamante ni li nekkoon si yow liggéey bu bon da koy dindi. Loolu yëpp dafa am si façon sunguf. Waaye man am na sunguf bi nga xamante ñu bari xam nañ ma, maa ngi koy wax toujours. Mooy bani. Bani ñun pël ñoo ko xam. Pëli bani amul Tamba, amul fenn, suñ dëkk rek la am. Bani boobu noonu ñu bari ni ñuy jógee si yeneen régions yi di ñëw ba suñ dëkk di ko wut foofu. Mais bani pour nga am ko mooy problème bi ak ni nga koy amee. Ndax sunguf boobu pour nga am ko il faut nga am xaalis bu bari nga xam ne danga koy def si sa poos, sol sa yére yu rafet ak wut sa parfum bu neex bi nga xamante ni mooy dépôt rawxaan yi nga soxla. Parfum ko, dem si garab bi di tàgg garab bi, di ko woy, di ko neexal ba dagg si li nga soxla. Sunguf boobu boo ko jëlee am na loo koy composé, am na li nga xamante yaa ngi koy composé saara suuratu Yusuf. Xam nga xam-xam du lépp ngay wax parce que secret la, nekkul lépp la ñu mën a wax. Mais loolu boo ko composé nit ki am na loo koy si boole. Parce que am na bayre yi nga xam boo ko joxee nit day lor nit ki, mun na ko indil ay loraange. Mais boobu buñ la ko joxee am loo si boole, li naan manoot ba nga xamante ni moom la ñuy jàppee nit, manoot boo ko si boolee sangoo ko, incha Allahu di nga yëkkatiku, di nga am bayre, di nga am mbooloo, adduna bi yëpp dinañ topp si sa ginnaaw te du la indil benn loraange. Des fois da ngay gis fii nit am fii tur léegi, am ay problème yu bari ñu koy dëgg, fekk amul dara, fekk am lu mu laal te ni mu ko laale waru ko laale. Loolu dafa am. Sunguf ba mi noonu lañ koy wutee. Am na sunguf bi ñu naan sunguf muccoog saar xorndolle, maanaam sunguf bi nga xamante ni mooy sump bu sax si digg daxaa kii ci xorndong. Sunguf boobu dañ koy faral di ko wut. Am na tamit sunguf bi ñu naan golloki.
Sunguf boobu bu guddi jotee, sunguf yëpp foofu la ñuy fanaan golloki. Boobu tamit dañ koy wut. Am na bi nga xamante ni tamit ɓokki waaɓi jaxmi, maanaam guy gi nga xamante dafa boot daxaar. Boobu tamit dañuy faral di si defar biddéew, parce que guy pour nga gis ko, guy googu sax di daf yombul. Des fois da ngay dem fii ba biir Saalum wala côté Mbuur ci àll boobu, foofu nga koy gisee. Mooy guy bi nga xam dafa boot daxaar. Boobu tamit am na noo koy jëndee. Waaw, sunguf daal dafa bëri ay façon yi nga xamante ni du lépp rek la ñu mën a wax, mais dañuy wax rek ñun moom ci wàllu xam-xam sunguf Yàlla dañu si may loo nga xamante ni sax ñu ngi siy sant Yàlla, parce que da suñu jaral, ndax sunguf moom dafa nekk lu nga xamante ni moo gën a gaaw. Boo bëggee nekk sëriñ, loo ñaan ñu ne jooni jooni muy gaaw, da ngay am sunguf. Waaw.
Loolu yëpp da koy kii.
Waaw.
D'accord, am na solo. Yow da ngay bind tout le temps.
Waaw, lii tamit am na li nga xamante ni ay xaatim la. Perekaal bu ngande la bi nga xamante ni dañuy faral di ko liggéeyal ki nga xamante ni dafa jiite benn mbooloo boo xamante ni dafa bëri ay noon, dafa bëri ñuy tudd di koy tudd. Léegi boo ko liggéeyee, am na noo koy defee, da nga ko koy jox. Loolu duma si mën a xuus ba si biir. Am na loo koy wax, bu ko defee, incha Allah, képp ki nga xamante ni dafa ko doon noonoo wala daf koy fexel, dina ko bu tëddee si boppam moom di koy gis. Doowul nekkul loo nga xamante da nga koy seetal wala moom mooy gisal boppam li nga xam ne li nga koy wax lu am la. Léegi bu ko defee, am na loo koy wax, am lu mu si boolee, mu sangoo ko. Bu ko sangoowee, jeex na. Fii ba àdduna di tukki, kenn mënu si moom dara, kenn mënu ko suul. Bu doon dañ ko suul, dina sullee. Bu doon dañ ko aj, dina ajjeeku. Bu doon dañ fuñ ko mënoon def lu bon lépp, dina deñ si moom. Moom perekaal bi moom lañ faral di ko liggéeyal. Ay kilifa nag la ëpp lañ koy liggéeyal nag, wala ku nga xamante ni dañ la yàq, defal la korte wala liggéey la liggéey bu bon ba nga xamante ni mënatoo am dara, sa affaire yëpp tëju, ngay jiite woon ay lu maanaam sa affaire daal doxoon, nga jékki-jékki rek sa affaire yëpp taxaw. Boobu perekaal dañuy faral di ko liggéey. Waaw.
Kon daa yow daal képp daal koo xamante dañ koo liggéey moom, yow moom daal bu ñëwee si yow di nga ko génne, di nga ko.
Waaw, liggéey bu mënta doon, boo ñëwee, bu fekkente ne li jëkk dak kii nañ rek, incha Allah, bu soobee Yàlla, lépp dina génn si yow ba mu jeex. Am na bi nga xamante ni tamit bu fekkee wàllu maanaam taal nit, loolu bomb la. Am li nga xam ni muy naan basmala am na. Parce que alxuraan boo xoolee bismillahi rahmaani rahim, faatee si la sekkere alxuraan nekk. Sa sekkere alxuraan mu ngi si bismillahi rahmaani rahim, sekkere bismillahi rahmaani rahim mu ngi si baa bi. Léegi basmala boobu si boppam am na ñu ngi koy bind 124 000, 124 000 moom lay jàpp turu yonent yi yëpp, loolu la jàpp mooy 124 000 yi. Léegi boobu am ñu koy bind ñoom ay kilifa la, wala 124 000 fijiidaha, wala 124 000 waduud. Loolu yëpp dañ koy liggéey. Am na ko nga xam ne sax ñu ko doon liggéeyal fijiidaha lu yàggul, moom tamit politicien bu mag la. Nekkul lu nga xam tamit dama koy tudd si moom, bu seetaanee dina xam lu mooy wax. Waaw, dañu koy faral di ko liggéeyal boobu tamit. Moom tamit vraiment nekk nit ko nga xamante ni ku Yàlla may la si wàllu xam-xam tamit. Loolu dafa neex, nga liggéeyal ku xam secret dafa neex, ndax dina xam ne kii li nga koy won lu am la, lu dëgg la. Waaw.
Dëgg la, sëñ Thierno. Xam naa ne moom képp ku fi ñëw doo ko rëccu. Da ngay ñëw ba Almadies Ngor rek, boo ñëwee fii incha Allah di nga ko fi fekk. Ñu waxtaanee itam ci wàllum leket gi. Leket gi may seen nii lan la?
Waaw, leket bi am na leket bi nga xamante ni dañ la koy defaral sangat bi nga xamante ni juróom-ñaari sangat lay doon. Léegi juróom-ñaari sangat dañu koy composé juróom-ñaari sunguf yu bokkul. Juróom-ñaari sunguf yooyu moom lañu lay boole ci leket bi. Leket bi am na ay secret yu ñuy dugal ci biir. Boo ñëwee dañ koy toog jat leket bi, jat ko, jat ko, jat ko ba mu fuur. Buñ ko jatee ba mu fuur, léegi am na li nga xamante ni duñ la ko joxee, da nga koy sangu. Boo koy sangu da ngay taxaw defa boobu day dindi li nekk ci yaram yépp. Am na beneen ba nga xam ne buñ la koy defal buy ubbeeku, boobu tamit am na yu ñu siy composé, te yooyu mënuma ko wax, secret la. Boo ko ci defee moom tamit moom da lay ubbi, lay yëkkati, dañ lay dégg sunguf la yu ñuy composé ci biir leket bi. Am na bi nga xam ni mooy bulkel boobu tamit. Bulkel boobu bu fekkente ne yow dañoo soxla xam say affaire, léegi bu gën a leer ci ñun, dañuy ñëw, am na lu ñuy defar ci biir bulkel bi, def ci ndox, wax ci, def ci liñ ci def. Léegi duntel dañuy jël leket bi teg ko ci kaw. Léegi bu ñu yeewoo lépp dañuy xam li nekk ci yow lépp, liñ la war a kii wala léegi am na lu ñu ci defaale. Boo ñëwee, boo waree sangu, bu boobaa doo sangu ci leket bi, ci bulkel bi ngay sangu. Waaw, dafa am xeer yu ñu lay tegal nga toog nga sangu ci xeer. Dafa am xeer yi nga xamante ni Xeer, xaw ma na laa ko mën a waxee si wolof sax. Mooy xeer yi nga xamante ni xeer yu xonk yooyu yu mag yi yooyu, boo xoolee si suñu côté àll yooyu la am. Waaw, yooyu comme genre xeer ngor yi, mais du doon xoor xeer ngor yi. Xeer ngor yi dafa ñuul, mais boobu dafa xonk. Genre carrière la bu ngande la. Da ngay ñëw foofu toog foofu, boobu nga koy sangoo. Bu fekkee lu ñuy dindi sa yow, dafa am fi nga xam ne boo fekkee lu ñuy yëkkati yow, am na beneen xeer booy taxaw booy sangu. Loolu yëpp am na.
Loolu yëpp am na ci biir. Macha Allah Thierno, am na solo. Mais ñu waxtaan itam ci wàllum nopp. Wàllum fas.
Waaw, noob moom ñu ngi si sant Yàlla. Xam naa ne bari na ñu ñuy seetaan, mais xam nañ résultat yi ñu si def.
Dëgg la.
Su fekkoonte ne lu ñuy lu doon médaille la, médaille yu ñu takkal nit, boo fi ñëwee di nga gis ay médailles yu bëri. Waaw, waaye takk moom, fas moom bëri na ay façon fas, ndax nit ñi ñimit bokkuñu. Waaye fa waaw, nit ñi bokkuñu. Dafa am fas yi nga xamante ni bu fekkente ne te nga ñëw ngir Yàlla rek, dafa am koo bëgganteel, ngeen am ay problème, te yow buggoo ko def li nga xam da nga koy topp di ko def lu bon, ndax man wax dëgg fa Yàlla du ma def lu bon. Ku ma yaakaar pour def lu bon, jarul nga may woo. Mais bu fekkee da nga bëgg lu seen diggante mu ratax, mu neex, wala koo xam dama bëgg sëy ak moom, wala nga am ak moom problème yooyu, buñ ko fasee loolu 3 jours rek, lépp li nga soxla si moom da nga koy am. Am na bi nga xam bu dee fas tubaab moom, xam naa ni chaque jour su ma ko waxee sax am ñu naan ah kii day wax rek. Ñi nga xamante ne ñuy toog di wax rek, ñoo xam ne amuñ liggéey, di wax ci li nga xam ne leeru leen. Tuba maanaam fas tubaab ci boppam moo gën a yomb. Waaw, fas tubaab moom moo gën a yomb, parce que loolu moom ban dañ si bëri ay résultats, wallahi wal kitaab. Dañ si bëri ay résultats trop fas tubaab. Waaw, parce que am na fas bi nga xam ne boo ko defee ci benn garab bu nga xamante ni soo amee pour li naan ciri barkeeji lañ koy fasee, ciri barkeeji. Boo ko fasee boobu da nga koy takk si benn garab, ngelaw bi ñëwee di ko ëff, xelam day ñëw si yow, xelam day ñëw si yow, day dem ba nga xam ne dootul mun contrôler boppam. Bu doon ko nga xam dafa la bloqué woon wala dafa la géjoon woo, mooy jékki-jékki woo la. Waaw, day jékki-jékki woo la. Am na lu yàggu rek ko nga xam ni sax benn dëkk tubaab la nekk, mu ngi nekkoon foofu, moom tamit problème boobu la amoon. Mu ngi amoon problème ak benn tubaab ki nga xamante ni tubaab bi dañoo bëggante woon, mais tubaab dafa jékki-jékki bàyyi ko presque mot na 2 ans, 2 at. Mais Yàlla moo ma dimbali bi ñu xamante 3 fan motu ko, ma def li may def, tubaab bi moo jékki-jékki woo ko, ñëw si moom di ko fiiree, naan ko yow léegi ñaata yow da nga ma bàyyi nangam nangam, xam nga. Loolu yëpp di ma si woo, di ma si sant. Kon nag loolu lu am la loo xam ne yàggul rek. Waaw, loolu moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Waaw, loolu tamit soxna Aysa, bu fekkente ne tamit da nga fi ngay liggéey da nga fa bëri ay noon, wala sa patron da nga bëgg mu jox la bopp, ah te bëri na ñi nga xamante ni dañuy nekk si biir kii di la xeex foofu, fekk yow Yàlla xam na ko yaa ngi def sa liggéey, mais dañ la bañ rek Yàlla tax. Loolu tamit am na liggéey yu ñu si defar, luñ la ko defaralee, képp ku jóg pour bañ la, boo moytuwul li nga am dina am problème.
Bañ la,
Ndax xam-xam dafa am yoo nga xamante ni duma toog sax di ko wax, waaye am na xam-xam yi nga xamante ni boo ko defalee nit, kaaraange bu garaaw la. Boo ko defalee nit, képp ki nga xamante ni jóg na, bu ñëw, bu doon sa kër sax, kër nga ko def, di jóg ci kër di ñëw di def si di la def lu bon, si buntu kër gi lay daanu. Loolu ñun pour xam-xam pol am nañ ko. Am na bi nga xamante ni tànk mbaam, maanaam mbaam boo nga xam dafa dee ci kii bi, xaw ma nu ma ko mën a waxee si wolof. Pël naan ko kii nu wiyetee kadi xol cere, ñu naan ko xol cere. Loolu boo ko jëlee, am na loo koy boole si suufu armeel nga koy boole perekaal, am noo koy defee, mun ma xuus lépp. Boo ko suulee si digg kër, képp ki nga xamante ni indi na fa liggéey, képp ki nga xamante ni indi na fa liggéey, bu ñëwee si buntu kër gi lay daanu. Te bu ñëwee dina la wax yi man maa la def lii ak yeneen yi nga xamante ni boo ko def leen nit, képp ki nga xamante ni jóg na pour def la lu bon, boo moytuwul sax di nga, bu dee amul bopp, di nga dem soli sa dàll jaali ko. Am na bi nga xamante ni dañ koy bind si tabbat yadaa. Boobu sax bëgguma ko woon wax, ci tabbat yadaa lañ koy bind. Maanaam da ngay wut mbóot bu dee wala mbott bu dee, moom nga koy boole nit nga jox ko mu sang ko. Bu ko sangoowee, képp ku lu liggéey yërëm naa ko. Te tabbat yadaa boo koy bind sax doo sol. Kon loolu xam-xam bu ñu ngi dugg si xam-xam bu ñuul te bëgguma si dugg. Te dafa am loo ko xamante ni bu dee jullit nga ngay wax ñëpp di la déglu. Dafa am wax yoo nga xamante ni nga nekk doomu jullit, nga dekk si nekk si bokk si famille bu baax, am ñi nga xamante ni mënoo koo wax. Waaye nag bu nit ñëwee wax la, nga déglu ko wala nga seet nga xam ne kii lu mu lay wax lu dëgg la, dañ koo tooñ wala dañ ko bëgg dimbali, mën nga dimbali.
Waaye parce que xam-xam bu bon boo ko toogee di ko wax, nit ki jël ko dem defi lu bon, yow yaa ko def. Te ñun ay jullit lañ, dafa am famille bu ñu bokk.
Dëgg la.
Te bëgguma ñu dégg ma si yenn yi.
Loolu dëgg la. Te yow xam-xam bu ñuul bi moom si lu baax nga koy def.
Waaw, lu baax rek. Xam-xam moom li ñu si yor, macha Allah. Waaw, tegtal li ñu ci yor, tegtal pël ci àll bari na, mais du lépp la ñu mën a wax.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu waxtaan itam ci wàllum pouvoir, wàllum nguur. Yow di nga ñi di nga sampu nguur, maanaam président, est-ce que loolu moom?
Waaw, xam nga soxna Aïssa, am na li nga xam ne sax boo waxee am na ñoo xam ne duñu mën a wax nu ñu gëm li nga wax.
Dëgg la.
Mais am na ay kilifa ñu jiite réew mi fii, billahi wal kitaab, billahi, bu ñuy falu suñ dëkk am na koo xamante ni jiite na réew mi balaa muy falu ñëw na ba suñ dëkk toog ak kilifa yi.
Dëgg la.
Am na benn guy ñu ne ko demal wéeru foofu, mu wéeru foofu. Am na li nga xamante ni sax xam nga ni tooñ moo baaxul, buggoo di wax publiquement di tudd yenn yi. Am na ki nga xam ne fan yi sax ñu ngi ko indil ay coow, dàq ko. Te kooku jour boobu ñoom ñaar ñoo ànd ñu toog. Te kooku ba tey sax gisatuñ ko foofu. Moo tax bari na ñi nga xamante ni amuñ ko lari, da nga leen dimbali ba seen affaire baax, mais dañuy mujj dem di wor. Moo tax ñi naan ay sëriñ yu bari dañu may nax, dañu may lii, mais bari na nit ñi nga xam ne da nga leen defal ba ñu gis li nga leen defal, ñu dem wor la, ñu ne la beneen sëriñ moo leen defal. Loolu dafa bari fii. Loolu moo tax sax faral sëriñ yi ngay gis sëriñ yi di def yenn yi, waaye loolu tamit dafa métti. Loolu tamit dañu see war a wax. Ñi nga xamante ni dañuy dem di nax sëriñ yi, di nga xamante ni di leen wax loolu, di leen fen, di leen wax lu nekk. Donte métti na, des fois nit di la wax la la nga xamante ni nit def na ko sax, yow sa da ngay bëgg a jooy. Mais nag loolu tamit li nga wax lu am la, dañuy samp nit wàllu pouvoir yooyu du yooyu moom, yooyu yaakaar naa moo gën a yomb sax.
Loolu day d'accord, macha Allah, am na solo sëñ Thierno Sow. Daanaka waxtu bi jeex na tàkk, nañu lay jaajëfal bu baax baax, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, Dakar People, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu seen ñëw fii, di kontaan si vraiment. Yéen tamit yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla yëkkati ba adduna bi yëpp dégg leen bi jaay siidil wujud. Vraiment nit ñu baax ngeen. Di kontaan képp ki nga xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, képp ki nga xamante ni tamit yaa ngi jóg pour ñëw si ñun, Yàlla sa aaji faju. Képp ki nga xam ne nar nga fi ñëw sa aaj du faju, Yàlla bu ma la gis bi jaay siidil wujudi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla na Yàlla def xéewal saawan baawaan bu jàmm bu bëri ci sax dax ci Sénégal. Di wax rek auzu billahi min sharri kufara wa min sharri nashara wa min sharri shaytani nin wa jinnin wa jinnin summa jiqdin famnin wa ayni wa shayatini wa zalimun wa munafiqin wa zi hasadin wa man tasafsaqa ya rahmanu nazini wa min nasari wa man qafaw tariqahum yallahu ya hayyu ya man qala ad'uni inni daawtuka jaa xawfun faxun bi yadi yaa jaa ila alhaali bayna alkahfi wa nuun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.